Merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen saa su waxtu wi jotee ci seen émission yi def ak yéen. Man na moon leen nag, xam naa ne yéen a ma raw, waaye alhamdulilah. C'est parti pour un nouveau numéro de votre émission, le rendez-vous de Sénégal 7. Su ma koy wax chaque jour, mooy le rendez-vous du donner et du recevoir, où à chaque fois dama fi dalal koo xamante ne ni dafay habilité ngir waxtaanee réew mi ak tolluwaay bi. Moo tax tey jii, comme ni ma ko baaxoo di defee saa su ne, damay ànd ak koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté fii ci réew bu Sénégal, ndaxte miin ngeen ko ci langue politique bi, waaye miin ngeen ko ci tamit défense yenn ci li nga xamante ne ni moom mooy cause féminine, waaye aussi et surtout en ce qui concerne technologie de l'information et de la communication. Donc daf ci yëngatu lu baax a baax a baax. D'ailleurs sax xëy na loolu moo tax dina ci ñëw su fekkee noonu la mu jiite li nga xamante ne ni moom mooy FD Sud. Alors su ma waxee loolu, moom mooy coordinatrice bi di Ndeye Fatou Ndiaye Blondin Diop. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Jibi, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa kër gi yëpp.
Merci.
Vraiment di am mbégte ñu toogaat di waxtaan.
Effectivement.
Mbirum Sénégal. Merci ci invitation bi.
En tout cas, c'est un plaisir ñu toogaat di waxtaanee réew mi ak tolluwaay bi. Jërëjëf Ndeye Fatou Ndiaye Blondin Diop. Ginnaaw nuyoo yi, donc émission tey bi, on va dañ koy jéem a xaaj ñaari pàcc. Bi ci njëkk mooy waxtaanee actualité, beneen bi tamit waxtaanee li nga xamante ne ni moom mooy gouvernement bi ak sax yi ñu la dénk. Donc en quelque sorte noonu lay demee. Léegi pour actualité bi nag, depuis quelques jours donc benn polémique moom moo juddu nekk ci espace bi, ku nekk di ci joxe xalaatam jëm ci wàllu port voile. Le premier ministre Ousmane Sonko wax, mais xëy na wax bi dafa mel ni nag ku nekk ak na nga ko gisee. Waaye li ci gën a nag doy waar mooy la kenn ci waa suñu naataango waa jàngu bi donc génn yëkkati ay kàddu. Donc nag ci la polémique bi gën a jógee. Yow en tant que ku nekk ci réew mi, en tant que itam ku yor ndombal tànk ci réew mi, donc polémique bi nga nekk itam soxna bi nga ko déggee léegi, naka nga ko jàngate?
Jërëjëf Jibi. Li may bi ma déggee loolu, dama njëkk a wax naan est-ce que ñi nga xam ne toujours ñooy gis rek benn bunt bu ndaw, ñoom ñoo indeeti wax joo xam ne dañ ci topp di ci wax lu bari, te wax dëgg Yàlla méngoowul ak li nit ñi am nekk ci seen xol, ci suñu ni ñu dëkkandoo, ak ku ci nekk li nga yéene sa morom. Ba pare mu xaw a sori li gën a am solo tey jii li waroon nekk ci suñu bopp.
Tout à fait.
Pour ñu régler ko ci Sénégal, loolu laa njëkk a xalaat. Après ma daal di xoolaat bi ci biir, ñu ne dañu posé woon question premier ministre, mu am nu mu ci tontoo, rappelé ne constitution bi mooy tënk bépp règlement bu nekk ci école.
Ci école yi, effectivement.
Man de wax dëgg Yàlla defe naa foofu laa ko déggoon. Te may fàttaliku ne xëy na peut-être ki laajte woon question bi, xale bi ko laajte woon, xëy na dafa bokk ci wala mu xam koo xam ne defe naa ñi benn at wala 2 at ci gannaaw gisoon nañu benn école bu ñu dàq ay xale, en tout cas ay bés.
Ay waay, jugoon na fi.
Waaw, ndax dañu yore woon voile. Pour man loolu la ñu rappelé. Te defe naa ne ca ba mu amee tamit, président Macky Sall mi fi nekkoon rappelé woon na tamit ne constitution bi nii la doxee woon, te coow lu bari lii yëpp ñëwul woon. Quelque part ni nga ko waxee, li gën a indi wax ji mooy Abbé Latyr Ndiaye, ah. Noonu la tudd su ma juumul.
Effectivement.
Voilà, moom ni mu ko déggee ak surtout fi mu génnee. Fi mu génnee sori na. Dem ba naan di ko wax di ko waxaat, jeune politicien nouvellement promu.
Daf ko tuuteel daal.
Daf ko tuuteel, daf ko tuuteel, ndax déjà sax dañ ne jottali wax yokk wax la. Asamalaak loo xam ne buñ ko waxee indiwul coow, tontu bi indi coow. Kon defe naa ne moom ci boppam Waxuma jàngu bi yëpp de, moom ci boppam war na xool fi mu wax ji tey jii, fi mu yegg si ak ñi ko déggul woon ak ñi ko xalaatul woon, place bi mu am ci débat bi. Neewuma ki njëkk a wax andiwul wax, wante moom wàññiwu ci dara ci wax ji. Te bu fekkoon ne daf ci jukk pour régler problème, est-ce que ni mu ko jëlee régler na problème bi? Boole ceeg dama ne vraiment, est-ce que li mu wax tey jii sañoon na ko wax su d'accordul woon ak gouvernement yi fi jiitu, président yi fi jiitu, su d'accordul ak ñoom, sañoon na wax wax ju mel nii?
Waaye parce que comme vous dites, coow li njëkkoon na fi jug ci jamono yi nga xam te ne ni ñi fi nekk nekkuñu woon sax ay kilifa ci réew mi.
Lu tax muy waxee nii tey?
Jëluñu woon ay ndombal tànk.
Lu tax muy apostrophé nii kilifa ba pare moom ci boppam di laaj respect institution? Defe naa ne loolu jàngat war na ci am. Li ci topp tamit mooy kilifa diine ak diine bu mu mënti doon, dafa am ñu bari ñu la topp, ñu bari ñu la sopp, ñu bari ñu la gëm.
Effectivement.
Soo yëkkatee wax, wax ji du yow kese, dangay am ñooy yóbbaale ci seen biir xol, ci seen biir gëm-gëm. Ba nga xam ne su fekkee ne wax ji moom ni mu ko comprendre woon dafa am lu ko ci naqadi. Defe naa ne am na ay yoon yoo xam ne mënoon na ko fa waxtaanee, bu fa amul lu ko neex muy soog a génn di wax. Man foog naa ko bu fekkoon ne rek dafa ne ah man de lii mënuma ko bàyyi. Kenn du yedd kilifa ci mbedd.
Effectivement.
Kenn du yedd kilifa ci mbedd, kooku tiiñal lañ koy tuddee.
Nekkatul yedd.
Nootatul, nekkatul yedd.
D'accord.
Boo yeggee nag ba ci biiram, ci nekkinam, ci nitam, ah wax ji dafay daal di sori.
Day nduru leneen quoi.
Day niru leneen. Kon ñun biñ ko déggee, am nañ ci dégg-dégg buñ koy xoolee ak buñ koy gisee. Defe naa ne Sénégal am na fi ay at yoo xam ne jaxasoo bi sori woon na, xuloo bi sori woon na. Ñun ñëpp ñu dellusiwaat ba toogaat ba nga xam ne bi président Diomaye di yegsi fële ci hôtel ba la woon Azalaï.
Azalaï.
Pour la première fois imam taxaw na, jàngu bi taxaw na, ñëpp ñaanal yëf yi jaar ci jàmm. Kenn déggul, kenn waxul. Foog naa ne kontaan nañ ci, foog naa ne ñëpp d'accord nañ ci, parce que liñ ci doon wut mooy ànd. Nañu fexe ba continuer ci yoon boobu, te suñu kilifa yi nga xam ne dafa am ñu leen gëm ak fu mu mënti doon, suñu amee lu leen naqari, suñu amee lu leen wax, nañ ko régler ci suuf, bañ a mel ne xale yi ñuy ŋaññi ci réseaux sociaux yi, taxaw di ubbeeku, taxaw di wax, taxaw di wax nu mu leen neexee personnellement, ba wax ji waroon yegg fii gën a sori ba ñëpp naan lu xew. Te tamit ñu dimbale ñu rekk ci tàppe xol yi. Maam Abdou doon wax dee leen tàppe xol yi, ñuy tàppe xol yi di jéem a seddal ak ku mu mënti doona, ñun politiciens yi, diine yi ak ñëpp, di tàppe xol yi, di jàng muñ tuuti ak calme ak sérénité, parce que ñi nekk suñu gannaaw moo tax ak li ñuy xaar ci ñun pour defar Sénégal. Nañ koy yemale ci responsabilité boobu ak loo mënti xalaat ci sa biir xol. Seetal ñëpp ñëpp ñëpp, askan bi yëpp, bu ñuy def, bu ñuy wax, ba dellu ba nga xam ne daal bëgguma daal Sénégal ak liñ fi am yëpp ci problème ak li ñu war a régler ak ñun ñi nekk ñi ñuy jox ndombal tànk, li ñu gis yëpp ne wala ñu war a régler, ñi nekk di wax ci lii, di ci wax lu ëpp lu bari. Nañu dellu siwaat ci liggéey Sénégal te wàññi wax ci.
Surtout ça.
Dellu si ci liggéey te wàññi wax ci. Léegi nag ñoom am nañ ay dialogue interreligieux, am nañ ay courroie, am nañ fu ñuy waxee, lépp a nga fi.
Y a même benn direction.
Nañ taxaw foofu, nañ taxaw foofu, ñu bàyyi di ko waxtaanee ci mbedd mi, régler ko foofu ba mu sedd guy. Ndax koo gis fii ci famille am rek, lépp a ngi ci.
Effectivement.
Lépp a ngi ci sa famille.
Kon bokk man daal loolu laa ciy wax daal. Loolu laa ciy wax.
Yow en personne, nga nekk kuy militer ci cause féminine, donc vous êtes pour ou contre port voile ci établissement?
Écoute, man profondément dama gëm liberté. Man du ma juger nit ci bëgg-bëggam. Gis nga Europe, en particulier France, wax ji sori woon na fa torop. Je trouvais que munoo wax ne que liberté, égalité, ba pare nga ne da ngay jël ay arrêté, ay kii ne nit ki del solee nii, bul soloo nii.
Oui, effectivement.
Voilà, léegi nag bu fekkee ne dafa am lu ci ànd, parce que loolu mooy wax ji. Bu fekkee ne daf ci ànd ay doctrine, ay yu demee noonu, xale bi ci famille la bokk. Te bu dee xale yi la, defe naa ne seen famille yi ñoo am responsabilité côté boobu.
Effectivement.
Ah, mënuñu wax kiy jàngale mathématique di jàngale ak yooyu do dee ciy dugal doctrine wala génne ci doctrine. Defe naa ne loolu tamit xale bi tam dañ koy delloo tuuti ci famille am ak ci communauté am.
Effectivement.
En tout état de cause, néewuma laïcité moo fi gën, wante moo ñu jikk. Boo gisee wax yi nu muy soree ak ku ci nekk fi nga koy yóbbu ak fi nga koy tibbee booy wax, laïcité mooy solution.
Mooy solution bi.
Nañ ko teg fële. Te li ñu bokk, ku ci nekk sa gëm-gëm nga denc ko. Su ma la gisee yow ak sa jupe, su ma la gisee yow ak sa voile, su ma la gisee yow ak sa kii, Ma xam ne nit rek nga, citoyen nga, ñun ñëpp a bokk Sénégal.
Ma nangu la. Effectivement, loolu bu ko defee problème bi rek.
Kii sol tagalam ak kii sol pantalon bu seereem ak yëpp, Sénégal lañ bokk.
Effectivement.
Voilà, donc et puis bañ a ñaaw njort ci nit parce que dafa solo nii. Bañ a rafet njort tam ci nit parce que dafa solo nii. Ñun ñëpp jàng nañ ko ci société bi ñu dëkk, lépp a ngi fi. Léeg-léeg nga seen Amul place am.
Débat bi amul place am fii.
Nañ ko yemale fa mu war a yem te wax ci mbir mi.
Effectivement.
Wax ci mbir mi.
Alors mbir mi bokk na ci yi nga xamante ne ni ñu ngi koy gis muy am. Mooy récemment ñu ngi initier ay activités, je dirais même citoyennes. Bi ci mujj mooy jàpp nañ ne weer bu jot, donc week-end bu mujj bi, dañ ci amal soit set setal, waaw, week-end bu njëkk plutôt, excusez-moi, set setal wala ñu def dara daal. Mais en tout cas luy jëm ci Waaw, wala leneen.
Set setal ak leneen.
Bi yoon ñu daal di def li nga xamante ne ni moom mooy set setal plus reboisement, surtout reboisement bi ñu defee ko ba Touba déjà. Le président.